سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي عن هاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. صلى الله على محمد ورضي عن خديمه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen a ngi ci seen biir émission Darou Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano ci rajo Xassida online. Ci xarala gi ba ngeen mën koo dégg, Serigne Modou Mbaye Thiam. Noo ngi koy nuyu te di ko ziar, tey leen di nuyu bu baax a baax, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di siyaare bu baax a baax suñu mbokki taalibe Serigne Bërgu Diop ca Touba Mezzago ak Serigne Mouhamadou Babou ca Touba Intratico mook soxnaam. Ñoo ngi leen di ziar, di rafetlu lool ni ñuy participer ci émission bi. Kon nag sëriñ bi, ñu dellusiwaat rek ci li nga xamante ni sëriñ bi daan na ko fi jàngale, muy tomb yi, ngir gën cee mën a barkeelu, ngir gën cee mën a jariñu. Kon am na bis jenn waay ñëw ci sëriñ bi Seexul Xaddim, ni ko: man de sëriñ bi, dama ragal ñett. Sëriñ bi ni ko: ku ragal ñett da ngay def ñett. Est-ce que ni ko bismillah. Waa ji ni ko: man de dama ragal wéetaay. Seexul Xadim ni ko: del jàng alquran. Waa ji dellu ni ko: man de dama ragal ñàkk. Seexul Xadim ni ko: loo am dee ko bokk ak nit ñi. Waa ji dellu ni ko: man de dama ragal gàtt fan. Sëriñ bi ni ko: na ngay moytoo tooñ sa boroom ak sa moroom. Loolu de ay waxama, radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, lees ci mën a jànge waxi sëriñ bi moom, lépp jàngale la, lépp yar la, lépp tarbiya la. Ndax boo gisee jekki ji nga xam ne jekki na ko ci waa ji ni dama ragal ñett rek, mu ne ko ku ragal ñett da ngay def ñett, te waa ji waxagul. Loolu firnde na li ci ne lépp rek mbiram yemb na ci, tënku na ci diine, tënku na ci alquran, tënku na ci sunna. Kon bi ci njëkk mu ne ko dama ragal wéetaay, sang bi ni ko na ngay jàng alquran. Ma jàpp ni sëriñ bi mi ngi koy fegal wéetaayu bàmmeel, mi ngi koy fegloo wéetaayu yomal xiyam. Ndax lépp lu waay jeexal ak dundam day ëllëg loolu moo koy wettali. Ndax dem nañ bay màndargal ni képp ku bëggu àdduna ci sa biir bàmmeel ngay tàmbalee, da nga gis lu muuru bu boo fa desee yaa ngi moom dong, bu muree ko màggat la moo xam ni mu jigéen ma nga ras bët yey bas di jooy, laas yaa nga ca kaw, xefee sax mënoo koo gis, muy lu ñaaw a ñaaw ànd ak xet gu bona bon. Mu ni la man mii day maay àdduna ma nga bëggoon. Ñi ngi màndargaal ba tey ni képp koo xamante ni ku rëy la ci àdduna, bu yomal xiyaamee suñu borom dana ko def melantaan, ñëpp di ko dëggaate. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la, jar cee wattu, jar cee jàng ngir woyofal suñu bopp. Sëriñ bi day moom nee na bi nga xamante ni xam na ni lépp lu waay jeexal ak dundam ëllëg mooy doon wettalam, la jël alxuraan def ko muy wettalam. Ba gis ngeen mu ngi tàmbali ci téere bi ca kaw ba téere bi jeex, aaya wu ci nekk jël na ko sant ci suñu borom, tagg ci sallallahu taala alayhi wa sallam. Doyut, gis nga mi ngi dem bay tagg téere bi naan ko kitaabun karimin min karimin mu karimin. Boobu doyut, ma ngi ko naan kitaabun majidun min majidin mu majidin. Ndax téere boobu yi téere bu sell la, téere bu kawe la, téere bu foor la, téere bu bari baatin la. Waaye tey jii li ñu gis mooy boo duggee ci kër yi, téere boobu fenn fu ne la ko nit ñi teg, doy dil ko, te mu yor àdduna yor alaxira. Dem na ba ci fonk di gun ko fonk di tax na ay kaas moo leen gënal jël téere bi teg ko ci bibliothèque yi. Bibliothèque boo ci dem nañ koy orné mooy ay kaas, ay calendrier, ay yu demee noonu.
Téere bi moom ñu seet fu suufe ñu teg ko fa muy luy doyadi. Te suñ borom day mi ngi misaal ni téere boobu bis bu ko wàcce woon ci montagne yi, montagne yi danañu seey, ñu jël ko fu nu neex ñu teg ko fa. Nga gis ni téere boobu mi ngi ko wàcce ci sallallahu taala alayhi wa sallam, muy ngën gi mbindeef, mu beral ko ko muy téere boo xamante ni ëmb na téere yi fi jaaroon yépp, jaarale ko ci ndawam lu tedd la muy Seydina Jibril. Ñun nag li nga xamante ci lañ war a tënku ñu bàyyi ko fa. Te téere boobu tey jii bu doon dañ koo jël def ko ni niñ def portable yi, bis boo xëyee fàtte sa portable ca kër ga, da nga dellu si ci kër gi jël ko ngir jàpp nga ni mënoo koo ñàkk. Te téere boobu numéro moom du ni day ñàkk réseau mbaa amut numéro yu mën a woo wala amut crédit, foo ko lambe jot ko. Loo ci bëgg a seet seet ko, foo bëgg a woo woote ko, ndax suñ borom rek moo lay wuy. Boo bëggee suñ borom wax ak yow, jàngal alxuraan. Kon nag loolu jar bàyyi xel la, jar cee bàyyi maanaam suñuy xalaat yépp, ngir téere boobu mooy sunu njariñ àdduna, mooy suñu njariñ alaxira. Képp ku bañ wéetaayu àdduna ak wéetaayu alaxira, kon na nga taxoo téere boobu, yamul rek ci di ko jàng waaye di ko jëfe. Ñu dem ba ni la téere bi boo yorul am njàpp waroo koo laal, mbaa waroo jël sax ab bant di ko teg ci taabal jam tegee di ko ca laal. Kon muy lu sell loo xamante ni luñ war a wattandiku la, luñ war a defar ndànk la, di ko jàng, di ko jëfe, di ci labyrinthe. Beneen bi nga xam ni mi ngi naan dama ragal ñàkk, te Cheikhul Xadim ni ko lépp loo am da nga koy bokk ak nit ñi. Loolu yi mooy li nasaraan yi wooye solidarité ji, loolu mooy social, loolu mooy ak labyrinthe, loolu mooy ak booloo. Ndax ñàkk yi du ni rek ñàkk koom-koom sax, ndax boo amee war li nga am war nga ko war a mën a bokk ak nit ñi, ngeen di jariñante, ku néew la nga dimbale ko ci la nga am ci sa koom-koom. Waaye yemul ci koom-koom, dem na ba ci sa wér. Yow mi amug wér, boo amee sa mbokkum jullit mu tëdd, na nga dem di ko seeti, te boo yeggee nga ñaanal ko, te boo delsee nga téye saw làmmiñ. Waaye dem seeti nit ku wopp, delsi naan kee de na ma ko fekkee nangam ak nangam, loolu lu diine tere la. Te suñ borom day wax nañ ni ëllëg dana layoog jaam bi ni ko yow day ba ma feebaree seet si woo ma. Jaam bi ni ko ma yow suñ borom subhanahu wa taala, yow nooy feebare? Mu ne ko waaw, sa mbokkum jullit diw feebaroon na bis sàngam, boo fa demoon seet si ko da nga boo dikkee da nga fekk. Loolu kon lu jara jàngete la, lu jara wattandiku la, ngir nit ñi moom nit nit rek mooy garabam. Bu dee ci sa xam-xam itam, boo amee xam-xam bu tegu ci diine, sa mbokkum jullit war nga ko ci mën a laabire, xamal ko li nga xam ne moo koy jariñ. Ndax sallallahu taala alayhi wa sallam di daana wax naan a diinu nasiha, maanaam diine laabirinte la. Waaye nga xam li nga xam te nit la jàngal li nga xam, nit dend ak yow soxla ko, nga toog ni man de damaa mënewul wax, wala lu ñu wax sax doo yem ci damaa mënewul wax, waaye da nga koy critiquer, di ko suufeel, di ko doyadil, te kookee wax dëgg fam toll la waxee, lam xam la wax, yow li nga xam nga denc ko, loolu dug laabir. Te Sëriñ Tuubaa di daan wax ni laabire sa mbokkum jullit moo gën gàddu sa jaasi di xeex ak yéefar yi. Kon loolu it nañ ci bàyyi xel, rafetal suñuy diggante, seet li nga xamante ni moo ñuy jëriñ àdduna te moo ñuy jëriñ àllaaxira. Beneen tomb bi ci des, sëriñ bi wax, waa ji wax ni sëriñ bi man de damaa ragal gàttu fan. Sëriñ bi xamal ko ni ko na nga matoo moytoo tooñ sa boroom, te it na nga moytoo tooñ sa moroom. Tooñ sa boroom moom weesu tooñ sa bopp, ndax suñ boroom dala bindoon ngir nga jaamu ko, mu wàcce la ci suuf, nga diggante woon ak moom ab contrat ni ko bu ma yeggee li nga wax lépp dinaa ko def, nga del si suuf teggi li nga waxoon, kon sa bopp rek ngay tooñ ndax mënoo doyadil suñ borom. Te sallallahu alayhi wa sallam day daana wax ni az-zulmu zulumatun yawmal xiyam, maanaam ay tooñ ay lëndëm lëndëm la yowmal xiyam, ndax sa bopp rek nga koy def. Suñ boroom ñoŋ na ñoŋ goo xam ni jaamu yàlla gi ngay def moom mënta yokk ca mbiram ma lenn, mënu caa wàññi lenn. Kon yaakaar naa lépp loo ci def sa bopp nga ko defal. Kon nag loolu ñu nit nañ ko def ab tënk, fas yéene bañ a déglu wax ji rek, waaye ñu koy jëfe di ko wane, ndax ab jullit foo ko gis war nga ko xàmmee, rawatina ab taalibe. Waaye di tuddoo sëriñ bi, boo jógee lu la neex def, lu la neex wax, ndax te ku nib taalibe la, te fuy kàcc amee yaa koy gën a def, foog mooy amee yaa koy gën a def, te buñ ne nga ni buñ waxee nga ni barkeb sëriñ bi, yaa ngi taqal sëriñ bi, ndax sëriñ bi.
Yaa ngi koy tudd foo xam ne nekku fa, ndax sëriñ bi diine la doon jàngale, lislaam la doon jàngale, sharia la doon jàngale, sunna la doon jàngale. Kon nag nañ tënku ci loolu te xam ni li ñuy jariñ àdduna ak li ñuy jariñ alaxira mooy jaamu Yàlla, dimbalante te Yàlla tax, te koo ci dimbale nga denc ko, bañ koo tudd, bañ koo génne ci biti di coow naan diw de ñëw na fi, nangam la fi doon wursi. Loolu ngistal la, yàqub der la, jëf joo ci amit da nga ko ñàkk, te boo ëllëgee boo demee doo fa fekk dara, ndax suñ borom dana xamal ni jëf ja ngay doon jëf, ba nga koy jëf da ngaa bëggoon rek nit ñi wax ko, nit ñi waxoon nañ ko, kon fay ga amoon nga ko, fii amoo fi dara. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal. Ginnaaw na waxtu wi dañoo dab, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Kon ma fàttali tomb bi nga xamante ni moom lañ doon jàngale rek, mooy jenn waaye mas naa ñëw ci sëriñ bi, sunu sang, sunu sëriñ Xaadimu Rasul, ni ko man de damaa ragal ñett. Sang bi ni ko ku ragal ñett day def ñett. Ni ko bismillah. Mu ni ko man de damaa ragal wéetaay. Sëriñ bi wax ni ko del jàng alxuraan. Waa ji dellu ni ko man de damaa ragal ñàkk. Mu ne ko ku ragal ñàkk loo am danga koy bokk ak nit ñi. Waa ji dellu ni ko damaa ragal gàtt fan. Mu ne ko ku ragal gàtt fan da ngay moytoo tooñ sa borom ak sa morom. Kon nag ma jox leen li nga xam ni jukkee naa ko ci téereb Sëriñ Sooy Mbàkke bi radiyallahu taala anhu, muy Xoratul Xayni. Ab salaatoo ngi mu ni: allahumma salli ala sayyidina walana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Nee na googu julli ku ko saxal ajjuma june 80 yoon bala ngaa jógee fa nga doon jullee tàkkusaan, nee na dees na la jégal bakkaari 80 at te dina la bindal tuyaabay 80 at. Kon moo baamtu ko: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Nee na googu julli ku ko saxal ajjuma june 80 yoon bala ngaa jóge fa nga doon jullee tàkkusaan, kon ginnaaw julli tàkkusaan lay doon, des na ko jéggal bàkkaari 80 at te bindal la tuyaabay 80 at. Loolu nag lu am solo la, nañ ko saytu te sellal ko, te it ngeen bañ a fàtte jullit ñëpp, ñaanal suñu borom jullit ñëpp, suñu borom jéggal jullit ñëpp. Kon ñoo ngi siyaare Serigne Mouhamadul Amin Bara Mbacke, suñu borom bàyyi ko fi ba ca kanam, yokk wéram ak xéwalam, jàll ba Mbacke Bawol siyaare Serigne Cheikh Jëmbu. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen jox daje beneen bis incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Am gis-gisu baatin te sab làmp xol di nit, war nga xam ni Seex Bàmba moom la Yàlla tànn njiit. Maqaamaay Sëriñ Tuuba ci dunyaa lu nëbbu la, bu bis pénc baa ngay xam ni ram moom mi dëgg la. Xasida online Touba monde bi di xamle, di yeete te yem ci sëriñ bi. Xasida online àdduna wërngal képp, di yeete, di yëgle te yem ci sëriñ bi képp. Barkeb Sëriñ Touba. Xasida online Touba monde bi, mbégte murid yi, njariñëb taalibe yi. Xasida online yaatal tey sellal liggéeyub Xaadim Rasool.